Ay féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Salaam tout le monde, ñun équipe nationale kickboxing bu Sénégal ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5, le 6, le 7 juillet fii ci Place de Souvenir, festival Eric Favre Sport Santé International.
Waa écurie Waalo ngi nii. Écurie Waalo, taalibe Seex na mu naa la.
Lamine, maa raw si loo nekk.
Ana Magatum Jaan?
Magadou Diane mi ñëwul tey, xar ba xam sebo si la nekk. Day dóor, day wër di dóor rek di ñaan ay xar.
Non, déet déet.
Barke Seydina, day wër di dóor mat di ñaan ay xar.
Di door.
Amagum na gétt xar ndax dóor mat.
Non, bul waxati loolu.
Yéen ñaare ànd, xam nga loolu sax.
Ma déet, waxaguma ne am na de, benn xar rek la am.
Barke Seydina, kere wàcce na kere ma cinq xar. Cinq xar yoo xam ne moom moo ko jëlee, xaw fu mu ko jëlee nag.
Loolu de bett na ma.
Ah, am na ay xar de.
Kon de moom toog na ci teer di jëw yàpp.
Jeex na tànk, moom la de, da ngay ànd ak moom te xamoo ko. Magadou Diane bu bon la.
Sa waay kaay. Yow coow li man de wax man daal coow li xamul tax nga génne ci sa bopp rek ci loo ne.
Ban coow laa bëgg a génn sama bopp?
Coow li lamb bi.
Man maa ngi si digg ñànk tàng bi, gars yi kay ñoo fi nekk di jam wiiri, man ragaluma loolu, bàyyi fa.
Toog ci topp mbayum armeel yi rek.
Non, mbay waar bi mënu see ñàkk ndax loolu la à part la, lamb ji à part la. Mais man def naa sama preuve, fu ne di amatuma loo xam ne moom laay daw. Na gars yi ñëw ñu bëre rek. Eumeu Sène na ñëw ñu bëre.
Ma neexul dara de.
Waa neexul dara ndax gën a naqari déere 100 000 yoon.
Yaa gën a naqar dara.
Barki Seydina Mohamed maa.
Yaa gën a naqar dara champion d'Afrique.
Wa non, waa champion d'Afrique la, loolu nangul nañ ko ko, looloo fi indi coow li, mais maa ngi ko koy nangul ndax champion la, ndaanaan la.
Wax ko ndax mu jël la.
Non, na ma jël Eumeu Sène.
Wax ko yaay champion d'Afrique.
Non, yaay champion d'Afrique, Eumeu Sène jël ma. Comme gars yi nee nañ soo neexalee champion di nga bëre ak moom, neexal naa la, kaa ñu bëree, jeex na.
Mais Eumeu Sène, est-ce que moom kese mooy sa adversaire actuellement? Am na fi yeneen adversaire.
Non, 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 bu fekkoon Eumeu Sène rek mooy sama adversaire, comme mun naa tekk sama ngemb, ndax boobu ba léegi maa ngi bëri te bëriwu ma ak moom. Lamb day jekk jaaru, yenn saa nga toll benn niveau bi am ñooy soxla rek, mais tey su ma bëriwul moom keneen laay bëral rek. Xam nga dafa jekk jaaru ma toll fi ma war a toll bëre ak ñoom, loolu kese la. Mais du moom rek laa ciblé, bu ma joxoon keneen tamit te mu raisonnable damay bëre ci kat.
Comme kan?
Bëri na, bëri na, bëri na ci combat Ama Baldé, kii nu mu tuddati, Gris Bordeaux, ah Reug Reug, Boy Niang, ñooñu ñëpp mën naa dugg foofu noonu.
Non, Reug Reug Boy Niang dafa sori, mënoo leen a xaar. Waxal say adversaire.
Waaw, déggoo li ma la, man kay li ma la wax ñii ñoo ñooy sama potentiel adversaire, man foofu laa bokk léegi Lamine, foofu kenn mënu ma fa génne, te su ma nee may bëre ak ñoom kenn du tax ñu naan lii kii lii tax muy bëre ak ñii.
Franc.
Waaye Franc sax moo ko teree neex. Barki Seydina Mohamed, su ñëwee ma weer ko fii.
Franc weer Franc yombul.
Barki Alxuraan karim, su ñëwee ma weer ko fii, wane ko léegi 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 léegi.
Li nga wax gën a noonu Seydou.
Xam nga li nga wax nii sax moom moo tax ma kii ko, mais du ma Franc. Barki Seydina Eumeu Sène laa gën a soxla ko Franc.
Franc yoo neexul.
Coow li moo bëri, coow li moo bëri, te loolu laa bëgg a jeexal.
Franc neexul a weer de.
Gumba neex na barke jant sona, loolu nekk, loolu nekkatu suñu kanam, suñu ginnaaw, suñu kanam la nekk. Billaay suñu bëree ma wane ko. Wallaay laa asim suñu bëree ma wane ko.
Looy wane ci moom, lan moo nëbb ba nga koy
Ko ci lépp, ci tous les plans, ci saf làmb ak ci bëree ak ci xeex ak lépp, ci kàttanu Yàlla. Billaay wallaay, yow Lamine, coow la fi nekk rek ak tardement moo fi ne. Wallaay laa asim gars yi dàq ñu ma pom yi.
Doole jaabari Franc.
Lamine, yàlla ñu Yàlla dolli sutura rek.
Bëre ba daa gaaw de.
Non, ndaanaan la, nangul naa ko bu baax a baax, mais maa ko gën a rakkaaju 100 000 yoon. Billaahi wallaahi, waxuma lay caaxaan, maa gën a rakkaaju 100 000 yoon. Waxuma ko sax pour di ni kii di de. Billaahi wallaahi, maa gën a rakkaaju. Wallaahi laa azim, waxuma lay caaxaan. Te Lamine tamit ñoo toll si làmb foo xam ne dañoo war a xuus jàll.
Mais Alioune Seye, lan ngay yëg ba jàpp ne yow buñ la joxee Franc di nga ko weer? Lan ngay yëg ci sa bopp?
Gëm sama bopp. Xam nga yow Lamine, yow lépp fii la la fekk. Tey fekkoon ne gëwuma sama bopp, wallaahi lazim def naa comme ni yeneen def gars yi, yeneen gars yi def. Mais gëm ko, gëm sama bopp ci entraînement, gëm sama bopp ci qualité yi ne sa man. Ma xam ne ku dul, waxuma la Franc sax, mais ku dul Franc mun naa ko daan. Billaahi wallaahi. Tamit Lamine, maa yow ñooy wax.
Gris 2.
Dégg wax, maa ngi pour làmb, ay Gris 2 yëpp yooyu làmb la.
Gris 2 ma la ko ngay làmb bakkan.
Waaw, làmb la, non, c'est normal, xam nga rek mooy loolu. Mais dama c'est que boo gisee man ma kii, man dama bëgg ñu gën Gris 2.
Ñu ko gën a kawe.
Waaw, ñu ko gën a kawe, waaw.
Mais mi ngi ci biir, mu ngi ci loo bi de.
Ah.
Ma ne moo ngi ci biir loo bi.
Kenn mënatu koo bañ, mais sañ nga am droit am choix. Mais man daal sama choix première Eumeu Sène la ba leen di xew.
Deuxième.
Non, ba leen di xew, Eumeu Sène daal laa.
Forza.
Bu déggoon wala non, Forza bu ñu waree bëre yàgg na. Avant muy bëre que kii nii rek, man la teggi ba jël ko. Yow gars yi, barke Seydina Ahmed, gars yi ñeme wuñ ma Lamine. Man la teggi ba jëli Franc, yaakaar ne foofoo gën a nooy. Gis nga tolo tolo bi mu ci am. Nga toog ba tey fii naa ma ay kii. Man daal maa ngi ci làmb, ibbi naa buntu yëpp, na ma gars yi ibbil buntu yi. Boobu ba léegi maa ngi maye sens.
Àdduna du noonu, àdduna du noonu. Déggal déggal, màcc màcc naan mbër mu daan ngeen di bëre, loolu daa mën a.
Non, non, déedéet, déedéet, du loolu de.
Franc laajuñu ko ba muy génn wax di rëy làmmiñ, laajuñu ko de. Ñun Eumeu Sène lay gën a soxla al Franc. Waaye su ko bëggee nag.
Coolee bëri ci diggante yaag Franc, yaag Franc. Dégg nga li ma la wax? Wallaahi coolee ñu ma si bëri sax moo tax ma waxee nii. Mais du sax maag Franc, barki Seydina Mohamed. Nañ ma ko jox fii ma weer ko fii nii fii. Billaay wallaay.
Lamine, Eumeu Sène moo toog dans la public.
Yow nga ne ku bëre ku daanu doo bëre moom.
Alioune Seye du bëre ku daanu.
Xanaa kon yow dootoo bëre.
Ankay.
Xanaa kon moom dootul bëre.
Ankay. Mais Alioune Seye li mu def, daa def ay performance yu wóor. Dafa tegale 4 combats, 4 victoires, 4 KO. Kooku warut a bëree ak mbër mu nekk ci teen bi.
Du mu nekk ci teen bi.
Forza dan kaa daan. Alioune Seye daa am 4 victoire. Alioune Seye du bëree ku amul victoire. Eumeu Sène moo toog ne dina may Alioune Seye 2 chance. Léegi kon man xam nga lan laa ciy lii, promoteur yi laa ciy woo, di ko njëkkee suñu promoteur gox Baye Ndiaye, na ñëw tëgg Alioune Seye 2 ak Eumeu Sène. Dieye Sène na ñëw tëgg Alioune Seye 2. Ah, Kanj nee na ma démb su Alioune Seye 2 nangoo mu tëgg ko. Kanj waaw, wax na ma lool démb. Kon na promoteur yi ñëw, Gaston Production nañ ñëw tëgg Eumeu Sène ak Alioune Seye 2. Alioune Seye 2 daa war a bëree ci champion yu mag yi. Waaw, te mën na te nag Alioune Seye Eumeu Sène xanaa ama moo dàq ci làmb ji. Ndax da ngay gis bëre, waxuma ay xeex de, bëre ngay gis. Waaw, te Alioune Seye ku ko woow ci bëre woo nga naar ci guxum soow. Waaw, na gaa yi ñëw ñu foo.
Na gaa yi ñëw ñu foo. Wallahi lazim dàq ñoo foo bi.
Ana sa goro?
Ah.
Dégg naa yaa ngi waaj takk soxna balaa màggal, dégg naa nga takk soxna.
Waa ñaanal ma waaye Lamine, sonn naa trop, barki Sëñ Tuba.
Ba ngay takkee sori nag Gambie te soxna si nekku fi, ma nga Suisse.
Waaw, ñëw dugal. Sama mama Adja Gass maa ngi koy nuyu au passage.
Ah ah.
Waaw, non, mama Adja.
Ku moom xar bi rek nga bàyyi buum bi.
Non, yow da ngaa mën a sànni xeer. Mais soriwuma, génnuma territoire bi, génnuma Sénégal, maa ngi fii rek tout près.
Da ngaa bàyyante gaz bu ndaw.
Waaw waaw.
Maa ngi si li ma newoon rek, entraîné guddeeg bëccëg rek, toog di xaar.
Xaar bi yàgg na caat.
Ah, moo ma jaaxal, boo si mënee wax ma bëre nga wax ma bëre, sonn naa de.
Ñu ngi lay contacter.
Waaw, ñoo ngi may wax. Waaye pare naa pour bëre ñëpp.
Ñan lañ la proposé?
Suuf ak ñu si kaw ñëpp.
Ñan lañ la proposé?
Ñan la ma proposé? Ay Njaga Caam la ma waxoon, maa ay Njaga Caam du combat nag.
Combat la.
Ah, baa ma jël si booy yi, damaa sonn.
Booy la, booy la.
Damaa war a bëre jànq. Booy nekk Pikine daanoon, ñoom laa bëgg a bëre, ñu nekk Pikine daanoon.
Pikine?
Ñu nekk Pikine te daanoon, ñoom laa bëgg a bëre.
Pikine kay ña fa nekk ñëpp ñam nañ defet xanaa.
Non, ñëpp amuñ defet.
Kan moo fa amul defet?
Des na bari saa numéro nangu na léegi, pare naa.
Ah, combat ngoogu.
Pare naa, nangu na, nangu na.
Combat la, combat la.
Léegi léegi nangu na, pare naa. Maa ngi koy wax sama ménagère Abdoulaye Khar Ndiaye, pare naa.
Loolu lamb la.
Lamb jàng la. Te dama kaa war a daaneel mu daanu. Ginnaaw daanu ko, dama ko war a daaneel mu daanu. Damaa amee fii bor la Lamine. Te bu ma ñëwaatee ñu xam ne ñëw naa de, barki Sëñ Fallou. Damaa amee bor de. Te bor ma métti laa fa amee. Ma métti. Waaw, incha Allah.
Jaajëf.
Taxaw si rek yow mu sotti.
Ay waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Salaam tout le monde, ñun équipe nationale kickboxing bu Sénégal ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5, le 6, le 7 juillet fii ci Place de Souvenir, festival Eric Favre sport santé international.